Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 14 ci muharram, muy weeru tamxarit, di weeru jëkk ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook benn pan ci weeru ut ci atum 2023. 14 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Talaata ju nekk des cee tere tere wattandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara. Allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min an naar. Allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min an naar. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen xam ne marchandisum Yàlla lu seer la. Na ngeen xam ne marchandisum Yàlla mooy àjjana. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ala inna silata Allahi gaaliya, ala inna silata Allahi janna. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h37, 5 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. Tisbaar 13h40, 1 waxtu wu tegal 40 simili. Takkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h36, 7 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. Gee 20h47, 8 waxtu yu tegal 40 simili ak juróom-ñaar. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h52, 6 waxtu yu tegal 52, di so 19h32, 7 waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.